بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo bi ak ziyaar bi, ñu ngi ciy jiital kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen sutura. Ñu jiital ci sunu sëriñ, tabaarakallaahu, Alaaji Cerno Mule Saw, sunu PDG. Ñu ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko sutura daayiman bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla taxaw ko ci biir, taxaw ko ci biti. Ñu ziyaar madame Saw la reine, tabaarakallaahu, di ziyaara ci prince Moulé, macha Allah, sunu yaay ajaratu Mariama Kamara, ñu ziyaar ko bu baax, ndokkeel ko, ziyaar soxna Ummu ak personnel TMS gi yëpp, sécurité yeeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Mu mel ni ñëwati nañ tey ci seen tafsir TMS, ngeen ànd ci ak seen xarit oustaz Babacar Dieye Al Karim. Ma jàkkaarloo ak xaaji Yusuf borom Ndar ak tabaarakallah xaaji Jaaji Sambeen bi, di leen ziyaara bu baax a baax, tabaarakallah. Mu mel ni bii paase nag ñoo ngi woon ci wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Yàlla ne alif lam miim, Yàlla xam li mu ci namm. Zalikal kitaabu, bii téere di alquranul karim, laa rayba, amul sikki sàkkani, fiihi, nekk na ci, hudan, njub, lil muttaqiina, ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñooña ñana? Allazina, mooy gaa ña nga xam ni yuminuuna, gëm nanu, bil xaybi, ci kumpa, wa yuqimuuna salaata, di taxawal julli, waaye wa mimma razaqnaahum yunfiquun, waaye di dépenser ci li leen Yàlla wërsëgal. Ñi ragal Yàlla ba tey ñooy ñan? Yàlla ni wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Yàlla nee na gaa yi dëgg, wallazina mooy gaa ya nga xam ni yuminuuna, gëm nañu, bi ma unzila, li nga xam ni wàcce nañu ko, ilayka, ci yow sayduna Muhammad, mooy alquran. Ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ni gëm nañu li Yàlla wàcce ci alquranul karim. Ab jullit nag bu gëmee si alquran li ci Yàlla wàcce, tabaarakallaahu, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da koy jaral mu jàngi ko, xam alquran lan la wax. Alquran du pour meuble. Am na ñoo xam ne dañuy jënd ay kaamil rek meublé ko seeni néeg, teg ko ci kaw taabul jeeg, def ko ci bibliothèque beeg, loolu amul benn njëriñ. Alquran lu nuy jëfe la, lu nuy jàng la, xam li mu wax di ko jëfe, parce que Yàlla li mu bëgg lépp wax na ko ci alquran, li mu bañ lépp wax na ko ci alquran, li mu digle lépp wax na ko ci alquran, li mu tere lépp wax na ko ci alquran. Kon alquran du meuble, doolooy jënd rek dem teg ko ci sa salle meublé ko. Waaw, donte baax na nag, waaye du pour meuble. Li ëpp solo ci alquran mooy nga jàngi ko, parce que bi ñu koy dajale Usman, jamonoy Usman ibnu Affan, saxaaba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam boobu, Seydina Usman moo dajale alquranul karim, moo dajale alquran moo ña nga xam ne ñoom la ko délégué woon, tabaarakallaahu. Waaye bi ñu koy dajale di ko jàng, gaa yi di ko firi, téere tafsir yi di ko tekki, jubluwuñ ci woon dara lu dul jullit ñi dégg li alquran wax ngir ñu mën koo jëfe. Loolu rek lañ ci jublu woon, tabaarakallaahu. Moo tax wallazina yuminuuna bima unzila ilayka, alquran boo ko gëmee da ngay dem nga jàngi ko. Waaw, alquran boo ko gëmee da ngay dem nga jàngi ko, xam li Yàlla digle lu mu doon nga nekk ca, xam li Yàlla tere lu mu doon nga ba ko, xam li la Yàlla sant nga def ko, xam li la Yàlla tere nga ba ko, xam li Yàlla bëgg nga ne ca, xam li Yàlla bañ nga moytu ko, nga ba ko, sori ko. Loolu mooy dëgg. Ndax wax naa ni alquran mooy constitution bi, mboolem atte yi Yàlla ci alquranul karim la ko tënk. Yëgoo ni di bépp jëf ju nit jëf ñu war koo atte, atte ba ko war a atte ngi ci alquran. Kon nag gaa yi nag ñooy wallazina, ñooy gaaña nga xam ni yuminuuna, gëm nanu, Bi ma ci li nga xam ne unzila wàcce nañ ko ilayka ci yow sayduna Muhammad, mooy alquran. Wama ak la nga xam ne unzila wàcce nañ ko min qablika ci la la jiitu woon yow sayduna Muhammad. Gis nga, da ngay gëm ni Yàlla ni mu wàccee alquran noonu la wàccee yeneen i téere, noonu la wàccee Tawraat, noonu la wàccee Zabuur, noonu la wàccee Injil. Waaw, ndax Isa ibnu Maryama ba muy dem, wa is qaala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Isa ibnu Maryama ba muy dem dani yéen waa bani Israil, inni rasulullahi ilaykum. Isa ni leen man yonent Yàlla laa ci yéen, musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraati, maa dëggal naa nag téere Tawraat, mooy téere bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Muusa. Isa Injil lañ ko joxoon, Injil moo wàcc ci Isa, mais Tawraat ci Muusa la wàcc. Mu ne musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraati, dëggal naa Tawreet bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa, noonu comme ni ma gëmee Injil bi Yàlla wàcc ci man. Waaye nag wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismu Ahmad. Maa ngi leen di bégal yéen waa bani Israil, di leen wax ni am na yonent boo xam ne day ñëw sama ginnaaw, bu ñëwee Ahmad lay tudd, bu ñëwee na ngeen ko topp. Moo tax Isa ibnu Maryama moom wàcc na, def na la ko war, wax na ñi fi nekkoon ni leen su ma demee yonent bi ñëwaat Ahmad lay tudd. Gis nga yonent bi bu dee ci asamaan Ahmad la ñu koy woowee, asamaan Ahmad la ñuy woowee Seydina Muhammad, Ahmad la fa tudd, Ahmad. Fii ci suuf la tudd Muhammad, mais asamaan Ahmad la fa tudd. Waaw, fi ne asamaan boo fa demee Ahmad ngay dégg, foo déggee Ahmad rek xamal ni turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy woo. Waaw, ci suuf boo déggee Muhammad wala Muxtaar, Yasin, Taaha, Ashiru, Aqibu, yooyu yëpp Muzammil, Mudassir, yooyu yëpp ay turi Seyduna Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ab jullit amul droit gëm Seyduna Muhammad ba pare doyadal yeneen yonent yi, dina ñëw ci kanam. Amoo droit gëm alquranul karim ba pare doyadal yeneen téere yi ni du tus, loolu dina ñëw ci kanam. Waaw, laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Waaw, ab jullit dafay gëm, boo xasee ba gëm Yàlla da ngay gëm lépp loo xam ne moom la Yàlla def. Waaw, Yàlla wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci amana rasul. Waaw, moo tax mu ne wallazina ak gaa ñi nga xam ni yuminuuna dañuy gëm bima ci li nga xam ni unzila wàcce nañu ko ilayka ci yow sayduna Muhammad, wama ak la nga xam ne unzila wàcce nañ ko min qablika lu jiitu ngay ñëw, wa bil axirati hum yuqinuuna, wa hum ñoom yuqinuuna ñuy waajal bil axirati ci àllaaxira. Ab jullit day waaj àllaaxira de, àllaaxira danga koy waaj boole ko ci, maanaam jullit day gëm àllaaxira, day gëm bis pénc. Waaw, gis nga ngëm yuusu, ngëm juróom-benni ponk la, juróom-benn yi ku ko matalul xamal ni gëmoo Yàlla. Waaw, ngëm juróom-benni ponk la. Da ngay gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay yonentam, gëm ay téeréem, gëm bis pénc, gëm dogal. Juróom-benn yi mooy juróom-benn yi nga xam ni moom mooy téye ngëm, pour ñu mën laa téye ku gëm, pour ñu mën laa jàppee ku gëm Yàlla. Waaye juróom-benn yii boo ci gëmul, boo ci jàpp gëmoo ko, gëm ya ca des kenn du la tamponel sa ngëm. Da ngay gëm Yàlla. Ataqidu anna Allaha wahidun la sharika la wala yubadu bi xaqin gayrahu. Da ngay gëm ni Yàlla kenn la te kenn du ko bokkaale kenn. Yàlla da ngay gëm ni kenn la te kenn du ko bokkaale kenn, te bu la kenn puus ci nga bokkaale Yàlla, bu la ci kenn puus. Gis nga alaaj Cerno Mule Saw, lu cooli bari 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 nii lay def. Lii mooy lan? Allah, alif laam laam alsaqeer, allahu waxidun, mooy Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Man jaamub Yàlla laa, man alaaj Cerno Mule Saw boo xam ni Yàllaa ma may. Ab jaam nag bu la Yàlla mayee li la Yàlla may sañ nga koo génne.
Li la Yàlla may sañ nga ko wane. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na xéewal yi nga xam ne moom laa la defal, mais waxtaane ko, wane ko, neel Yàlla may na ma nangam ak nangam ak nangam. Waaw, waneel xéewal yi nga xam ne moom la la Yàlla defal, waxtaane ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waxtaaneel xéewal yi la Yàlla defal. Yow la Yàlla may nga mën a faj jinne, yow la Yàlla may nga mën a génne jinne ci nit ki, yow la Yàlla may nga mën koo tuubal. Fa haddis, Yàlla nee na waxtaane ko, wax ko. Waaw, ku ci ku mu naqari nga am ci bàkkaar, parce que mayu Yàlla nag kenn du ko xatal, mayu Yàlla kenn du ko xatal, te itam wëllu yu Yàlla kenn du ko song. Yàlla nee na ku noonu sama wëliyu, man Yàlla da nga maa àtte, da nga maa attaqué guerre, te itam dinaa replier nag. Waaw, kon wa bil axirati hum yuqinuuna. Waaw, dañuy waajal yowmal xiyam. Bu ko defee ngëm juróomi ponk yooyu la. Da ngay gëm Yàlla, gëm ni Yàlla kenn la te kenn du ko bokkaale kenn. Waaw, gëm ni kenn du jaamu benn jaamu mu lay jëriñ ku dul Yàlla. Gëm ni doo ñàkk a jaamu kenn mu lor la ku dul Yàlla. Yàlla rek ngay jaamu mu jëriñ la, nga ñàkk koo jaamu mu lor la. Waaye ku dul Yàlla yelloowul nga koy jaamu, ku dul Yàlla yelloowul nga koy defal ni ngay defal Yàlla. Am na loo xam ne Yàllaa ko moom, jox ko Yàlla. Li yonent bi moom nga jox ko ko, li sa sëriñ moom nga jox ko ko, li keneen ak keneen moom nga jox ko ko. Gis nga, aati kulla zi xaqin xaqahu. Yonent bi nee na kenn ku ne jox ko la nga xam ne moom la moom. Boo ko defee rek di nga jubóog Yàlla, jubóog moom. Waaye booy bëggee jël place Yàlla teg fa nit, doo jubóog Yàlla, doo jubóog nit ka, ndax dina xam ne yow mii da nga koy jay, parce que am na loo xam ne Yàlla rek ko ko man, Yàlla rek ko ko moom. Waaw, xamal ni Yàlla kenn la te def ko bokkaale kenn, te kenn du jaamu kenn ku dul Yàlla. Mi ngi noonu, xam naa dañu koy dagg ba ci deuxième partie bi incha allahu taala. Di gërëm sunu caméraman Xaaji Yusuf, tabaarakallahu, ak Xaaji Jaaji Sambeen bi. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, gërëm personnel TMS TV bi yëpp, tabaarakallahu, rawatina sunu sëriñ, sunu PDG Alxaaj Cerno Mule Saw, ñu koy ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér, tabaarakallahu, sutura daa iman, Yàlla na ko Yàlla defal barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha allah ci ñaareelu xaaj bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.